Ñàkk Cheikh Mbacke Sakho.
Non, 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 mais c'est normal.
Waa léegi yaa ngi ma yaa indil ma sa dalilu julli ci Alxuraan.
Non, xam nga maam mooy.
Maa ngi lay dégg, dafa am lu may def fii rek, dama itteewoo suma bopp.
Non, bàyyi balaa ngaa dem quoi, maam dalilu julli.
Non, non, dama la bëggoon ne maa ngi lay dégg, damay fàddu rek, mais maa ngi dégg.
Waaw, non, non, mais xaaral ma ñëw quoi, maam dali balaa ngaa dem.
Wax léegi ma wax la ko, dama saf saw mais ma saw.
Maanaam dalilu julli, maanaam julli suñu waxee dalil yi mooy lépp loo xam ne nit da ko ciy def, moo xam mi taxaw, moo xam mi rukon, moo xam mi sujjóot, moo xam li nga xam ne moom la ñuy jàng ca biir, moo xam sàbbaal ya, moo xam sàbbaal ya, moo xam kàbbar yi. Dalil yi lenn lu ci ne soo demee ci Alxuraan ñun dañ koy indi ba mu mat, amul lenn luñ ciy bàyyi. Maanaam su ngeen demee ci am na chaîne bu ñuy wax Nihma TV, am na ci Facebook bi, am na ci YouTube bi, ngeen xool vidéo 27 ku ci dem, maanaam ci julli lay wax, bépp dalil bu aju ci julli, lépp luñ ciy def nag lu ci wér lépp indi nañ preuve bi ci Alxuraan, ba ci tartiibu julli ca boppam, ci ni nga xam ne noonu la tëdde, ni taxaw, rukon, sujjóot ak julli fa mu yem ak lenn lu ci ne.
Non, dinañ dem Nehma TV, mais dimbale ma ci tontu bi yow fii man ma dégg ko.
Waaw, non, moom laa doon tontu nii. Non, loolu dafa bari loolu. Loolu dafa bari.
Indil ma dalil bi ci Alxuraan ni ngay jullee.
Non, dafa bari, moom laa la wax. Ça veut dire que maanaam lépp looy def, taxaw bi ci boppam, la ngay jàng ca biir, maanaam sàbbaal yi, rukon ba, kàbbar, sujjóot, lenn lu ci ne dafa am ay dalilam ci biir Alxuraan. Loolu laa lay wax quoi. Loolu dafa bari, su ma ci bëggee nekk damay taxaw, benn bu ci ne ma indil la, benn bu ci ne ma indil la.
Wa maa ya'lamu taawiluhu ilallahi, ci Alxuraan la nekk.
Waaw, surat 3 verset 7.
Mooy Alxuraan kenn xamu ko ku dul Yàlla wala fi tekkiwul loolu?
Waaw, dane Yàlla dane Alxuraan kenn xamut taawil bi ku dul moom Yàlla. Xam nga loolu yàggul sax, maa ngi ci bi amee benn débat ma doon def, waa ji da koo indi ba pare mu teg ci war raasixuuna fil ilmi. Ma ne ko war raasixuuna fil ilmi ñaari wax yu tàqalikoo lañ. Yàlla dane kenn xamul taawil bi ku dul moom. May leen moom mi xam taawil bi nag, moom moo koy taawilal boppam. Maanaam Alxuraan nekkul lu nit di taawil di comme ñëw indi benn aaya ne Yàlla lii la ci namm. May leen Yàlla li mu namm ci ay aayaam moom moo koy leeralal boppam. Te loolu damay indi exemple yi ci biir Alxuraan, mën naa la cay indil ay exemple.
Man dama tatoué, dafa xaram wala dafa dagan?
Loo def, loo bind?
Dama bind suma yaay Xadijatu.
Ak Xadija, waaw.
Waaw, suma doom bi Xadija la tudd, date anniversaire am. Suma yaay Xadija, date anniversaire am. Léegi lii dafa xaram wala dafa dagan?
Yow lu tax nga def ko?
Bëgg suma doom ak suma yaay.
Ah, yow xamoo ne dafa xaraamam dafa dagan?
Non, yow laay laaj, yaay boroom xam-xam bi, maay ki réer. Dama lay laaj, tatouage dafa xaram wala dafa dagan?
Non, xam nga Alxuraan damay man nag ci Alxuraan rek laay wax ah.
Dëgg la, nangul neen la loolu.
Waaw kay, soo demee ci suratu An'am aaya 119, ci biir aaya ba Yàlla dafa wax ne waxad fassala lakum ma xarrama alaykum, faram-fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen. May leen lépp loo xam ne nit day wax ne dafa xaraam, day war mu wane fan la ko Yàlla xaraamale.
Dëgg la, Sakho.
Ndax Yàlla day wax ci Alquran, soo demee ci suratu Naxli aaya 116, muy surat 16 aaya 116, day wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Yàlla lay wax ne bu leen wax li seen làmmeñ yi di melal ci ay kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc duñu réussir. Damay wax ne lépp lu la nit wax ne dafa xaraam, nee ko wan ma ban aaya la Yàlla waxee ne dafa xaraam. Ku la mënta wax loolu, bu ko gëm.
Maanaam tatouage daal amul fu mu xaraamee ci Alxuraan.
Gisuma ko.
Jërëjëf Cheikh Mbacke Sakho.
Non, bàyyi ma ñëw. Du gis nga suñu
Non, balaa ngay ñëw, dama la bëgg a woon suma cofeel ak kontaante ci yow, wan la ne mboolem sëriñ ci àddina yow yaa ma ci gënal, yow laay topp. Waaye yow.
Xaaral ma ñëw.
Ñëwal.
Xam nga soo ñëwee fii suñ dëkk yi, suñ maire yi fii dañ daan njamu.
Dëgg la.
Maa njamu boobu ak lii lu ko wuutale?
Dara utalewu leen, Sakho.
Xam nga problème bi fan la nekk? Lii dafa nekk système bu bees ci ñun suñu dëkk yi wala ci Occident.
Dëgg la.
Nga dem ci yenn barab yi mu nekkoon seeni cosaan. Soo demee ci îles yi nekk ci Pacifique bi, ñoom loolu seeni aada la. Xeetu jam yooyu dañ koy def nii, di ko def seen yaram yi, góor ñi.
Billaay yaa am xam-xam. Ak ñaas yi, ñaas, ñaas.
Ñaas yi ñuy def. Soo ñëwee fii suñu dëkk yi, ñoo ñun suñ maam yi da nga daan gis dañ daan jamu seen gémmiñ yi nii.
Ak fuddën.
Waaw, non, fuddën sax xam nga loo xam ne day dëñaat la.
Billaay yaa am xam-xam.
Waaw, waaye loolu moom amul benn nit bu mën a wax ne dafa
Mais cheveux nag, takk cheveux naturel dafa xaram wala dafa dagan? Takk cheveux naturel. Billaay yaa am xam-xam. Réew mi fii amoo fi morom. Képp koo xam ne bëgg na wax ci yow rek, na ñëw ma invité ko.
Non, non, non.
Du tey de, mais beneen yoon. Fii yow rek yaa fi ne. Lu la neex waxal, lu la naqari bu ko fi wax. Waaw.
Non, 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 du problème mu xam-xam. Maanaam ma damay wax ne diine dafa yomb.
Dëgg la.
Lu la waay
Ñëwal ma ci greffage, takk greffage, cheveux naturel.
Waaw, foofu laay ñëw.
Waaw.
Lu la waay wax ne dafa xaraam, na la jox preuve.
Mu jeex.
Gis nga diine, xam nga lu cay jëriñe? Gëm Yàlla tey jëf lu baax.
Laa ilaha illallah.
Inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdaws nuzula. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, àjjanaay firdaws mooy nekk seen wàccuwaay.
Laa ilaha illallah. Alquran a ko wax de, Sakho.
Waaw, may leen Yàlla li ñuy wax jawhar, comme li nit ñi di gis. Maanaam loolu bokkut ak mbir yi. Mbir mi yow gëmal Yàlla gëm gu wér tey jëf lu baax.
Mu jeex.
Loo xam ne yow da nga koy teg, soo paree dindiwaat ko, loolu ku la wax ne dafa xaraam, fu mu koy teg?
Kon kay xale yu jigéen ñi, su dégg ngeen, cheveux xaraamut de, teg teggi la. Li am importance daal mooy gëm leen Yàlla te di ko jaamu, bu ngeen dee dem àjjana, mu jeex tàkk.
Maanaam xam nga beneen, dafa am benn affaire bu am. Maanaam diine niñ koy jàngalee, dama koy wax fu ne, yàgg naa ko wax depuis des années, may leen dañ koo diisal xeetu diisal goo xam ne foo mën a dem da ngay fekk ne nit ñi dañuy dem ba dañuy mujj yokkat ci diine. Te ma ne leen nag, lépp lu ngeen ci gis mu compliqué, lépp lu ngeen ci gis mu métti, su ngeen ko toppee ba ca biir, maanaam loxoy nit ngeen fay fekk, du ngeen fa fekk mu bàyyikoo ci Yàlla. Yàlla jàngalewul njàngale yooyu yu métti yooyu, amul lenn lu ci bàyyikoo ci Yàlla.
Mais ongle, def sa ongle tamit, xam nga, jonse noonu.
Dama lay wax daal lu leer, dama ne la.
Waaw.
Ku la wax ne ongle dafa xaraam, wala mu ne la greffage dafa xaraam.
Wala maquillage.
Waaw, non, maquillage ba loolu lan moo ci xaraam sax yooyu? Xaaral ma ñëw rek. Wala ñu ne ay tatouage dafa xaraam wala nangam. Xam nga li ngeen koy wax, man benn wax bu simple laa ci am. Xam nga lu may wax? Nee ko jox ma aaya bi.
Sakho, yaa dégg alxuraan, yaay kilifa. Yow moom na la leer leer Yàlla
nee ko jox ma aaya bi rek.
Maanaam Sénégal googu nga nekk, dama xamul sax loo fay def, parce que mérito wuñ boroom xam-xam bu mel ni yow. Xam-xam am nga ko, mais dégg naa ci sa ay wax.
Waaw.
Non, bi xam-xam moom pour alxuraan nii Sénégal danga leen di lekk. Man maa gis kilifa diine bu toog ci téere di yàq ay aaya, maa ko gis.
Non, loolu bëri na fi, ah, loolu.
Mais yow da ngay cuqati aaya, cuqati nombre saar bi, nombre aaya bi, yaa ko foo aw. Dégg naa ci say wax.
Waaw.
Am na suma benn xarit bu ma yónnee laajte, mu ne ndax tëddeeg sa jabar ci ginnaaw fa muy demee toilette baax na wala baaxul?
Non, Yàlla diglewu ko de moom.
Dëgg la, waaye bu la neexee mën nga ko def.
Ah, déet, déet, waxuma loolu de. Yàlla dane.
Damay laajte rek, waxuma yaa ko wax ne
waaw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw. Yàlla dane, Yàlla dane. Bi muy wax ci wàllu li ñuy wax règle. Yàlla dane: wa yasalunaka anil maxiidi, mu ne xul huwa adan fa'tazilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna, mu ne nag faatuhunna min xaytu amarakumullah. Dafa am fu leen ko Yàlla digale. Sooy dikkee jigéen nag, Yàlla mu ne dikkee ko ci fi la ko Yàlla digale. Kon am na foo xam ne moom digalu la ko fa.
Leneen li may laajte mooy, Yàlla dafa wax ci mbiru régal.
Ah waaw.
Sakho, Yàlla tam bàyyiwul dara de.
Ah, Yàlla nee na, Yàlla lu mu wax dane: wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Wàccee nañ téere bi bu nekk ab leeral ngir bépp mbir. Kon kay.
Léegi man naan sàngara te mandiw ma, wine, man naan ko mandiw ma, xaraam na wala xaraam? Waaye bi ma ko naanee nag mandiw ma. Naan na sàngara guux yu guux yu baax. Oustaz, tey moom damay naani man weekend bi nii damay dóor ba ne tet. Démb ci guddi gi bi ñuy wax, bërki démb maa ngi tegoon suma ñaari wine dóor ko, mais mandiwu ma. Xaraam na wala dagan na?
Non, xam nga damay wax benn affaire. Xam nga ñun fii dafa bëri lu ñuy wax dafa xaraam, te duñ la wax fu ko Yàlla xaraamale.
Moo ñu sonnal, oustaz.
Non, moo sonal ñëpp sax, du fii rek. Du Sénégal.
Diine bi dafa métti de.
Non, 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 maanaam diine Yàlla méttiwul. Diine nit ñi moo métti.
Wallahi, allahu akbar.
Maanaam diine Yàlla méttiwul. Nit ñi xamuñ ne liñ topp ab idéologie la buñ fi indi woon bu yàgg. Ñoom xamuñ loolu. Idéologie boo xam ne da doon wujje ak li ñuy wax ahlu chia.
Ñëwal ma ci li ma la laaj, màndi gi.
Xam nga li ñuy wax sàngara.
Waaw oustaz, suma xol bi sedd na tey.
Non, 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 yii yëpp wax naa ci, yii am na, def naa ci ay vidéo.
Man, maanaam foo nekkoon? Man xawma la woon, oustaz, dama xëy rek. Man ñii gis nga oustaz Mohamed Mbaye daf fiy jaar di ma sonnal. Moom xam naa ne jàngul. Xam nga lu mu waxam?
Waaw.
Mu ne jël sa kurus raay ci rawdu yi nii ree bokkale Yàlla. Bu loolu ku am xam-xam du ko wax.
Ah non, mais non, mais non, non, mais loolu maanaam bokkaale, wax dëgg Yàlla bokkaale moom.
Non, ñëwal ma fii ci sàngara si, après dina ñëw ci moom.
Non, bokkaale, ah, li mu wax bokkaale, te li mu wax da yow yaa ngi koy weddi, ah, xaw ma foo teg weddi bi sax.
Non, maa ngi ñëw ci loolu, pareegu man talu ma sax Mohamed Mbaye, dama ko bàyyi ndànk. Man ku ma gisateeg Mohamed Mbaye rek wooye ma Cheikh Ahmed Cissé, kooku pare naa ci moom. Man léegi yow lay topp, yaa fi ne, yow la fi Yàlla teg. Ñëwal ma ci sàngara si, dama teg ñaari kaaso wine na ko duñeet naan, mais mandiwu ma. Xaraam na wala dagan na?
Dama lay jox benn affaire.
Waaw.
Yàlla soo demee ci alxuraan, benn aaya la boo xam ne wax naa ko fi sànq. Yàlla dane, ci misaal, Yàlla mu ne bu leen jege julli te fekk ngeen màndi.
Dëgg la.
Léegi suñ la waxee bul jege julli te fekk nga màndi, yow loolu daa xaraam ci yow wala dafa dagan?
Non, kon su ma màndee waruma jege.
Bu leen jege julli te fekk ngeen màndi. Xaaral sama ñëw mu gën a mat.
Waaw.
Ma indi la li aju ci sàngara yëpp mu leer. Bàyyi ma indi ko mu leer. Soo demee ci alxuraan, baatu sàngara benn yoon la fa ñëw. Te benn yoon boobu mu ñëw, nit ña nga xam ne ñoo nekkoon foofa yonent ba dëkkoon, dañ ko daan produire comme li ñuy wax sëng. Yàlla day wax ne wa min samaraati naxiili, mu ngi nekk ci surat 16, muy suratu naxli, aaya 64. Mu ne wa min samaraati naxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasanan. Nga xam ne ñoom ci garabu tàndarma ya dañ ca daan defaree sëng ca boppam. Soo ñëwee ci olof, baatu sàngara bi muy wax mu ngi jugee ci baatu arab boobu ñëw ci aaya booba. Loolu mooy cosaan bi, baatu sàngara. Dafa am nag beneen baat boo xam ne moo ëpp lu mu ñëw ci alxuraan, muy baatu xamr.
Xamr.
Waaw, xam nga Yàlla su waxee ne yasalunaka anil xamri wal maysiri, mu ne xul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima wa yaquluun, wa sax foofu la wax jooju yem.
Ismun de mooy bàkkaar, ismun mooy bàkkaar.
Non, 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 maanaam su la indilee ism, indil la nafan.
Ni ngay waxee alquran sax moo ne nga ne su la indilee lan?
Su la indilee ism.
Dégg loolu Sakho.
Ma indil la nafan.
Doxalal.
Maanaam ñaari baat yooyu.
Réew mii yaa fépp xam-xam, amoo fi morom, continuer sax.
Non, non, maanaam su la indilee ism, indil la baatu nafan. Ism boobu lor lay firi foofa, ndax baatu nafan ba nga xam ne moo fa ne. Kon su la waxee ne la dafa wax yonent bi ne ko ñu ngi lay laaj ci xamr. Xamr nag baat la boo xam ne baat bu ëmb Lépp loo xam ne day muurum xel la, nga xam ne xeetu drogue yi, gis naa ko fii laaj léegi yàmba, yooyu yëpp ci biiram lay dugg. Moo xam xeetu drogue yi ñu xam yëpp, lépp loo xam ne day muurum xel ci baatu xamr lay dugg. Moom la tubaab di wax psychotrope.
Mais su boobaa tey garab yi nga xam ne dañ koy fajee, ma mun koo jëfandikoo comme 2.5 bi volé, xam nga, naan ko noonu di xam nga jàpp daaj yooyu de muur suma xel.
Maanaam yooyu yëpp day dugg ci biir xam.
Day dugg.
Nga xam ne yooyu yëpp
yéen ñiy volé, dégg leen suma kilifa gi, yéen ñiy volé.
Ndax xam nga volet mooy comme du lu bees, ah, xëy na Sénégal fii la bees, mooy comme yi ñuy wax ecstasy, nekkul yu bees quoi, lu fi loo xam ne lu yàgg la. Maanaam yooyu yëpp day dugg ci baatu xamr, moom la tubaab di wax psychotrope. May leen nag psychotrope dafa am benn affaire bu ci am. Maanaam soo demee ci pharmacie yi, am na ci garab yoo xam ne xamr la ca boppam, comme yi nga xam ne moom la ñuy wax codéine. Garab yooyu li sàngara di def da koy def, day màndal. Du yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi déglu, maa ngi dégg.
Ñu wax yonent bi ne ko ñu ngi lay laaj ci xamr ak maysir. Yàlla na ko waxal ne nekk na ci ñoom ñaar lor gu mag ak njëriñ ngir nit ñi. Mu ne ko waaye lor ya nag moo gën a rëy njëriñ ya. Loolu di benn. Yàlla ñëwaat ci xamr ba tey, wax ci soo demee ci maanaam surat 5 mi suratu Maida, aaya 90, 91. Gaa yi nag suñ ciy wax dañuy ñëw indi benn aaya ba ca kaw, muy aaya 90 bi bii wax ne: yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu laallakum tuflixuun. May leen wax ji nag yemul foofu, da ngeen a war a yeggali la ca topp. Fi waxee ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahuun. May leen sàngara, su ngeen demee ci alquran, loo xam ne la Yàlla da koo déconseillé, mais nekkul lu mu xaraamal, ndax dafa wax ne ndax du ngeen ko terewu. Ndax du ngeen ko terewu ak tere nañ leen ko du benn. Ndax du ngeen ko terewu, fa hal antum muntahuun la wax, ndax du ngeen ko terewu. Waxul ne tere naa leen ko. Léegi nag ñoom dañuy ñëw.
Yàlla waxu tere nañu sàngara.
Non, waxu ko, loolu amul ci alxuraan, tere boobu.
Sakho, yaa am xam-xam.
Non, non, du xam-xam, bàyyil ma ñëw.
Non, yaa dégg alxuraan, continue.
Non, waaw, bàyyil ma ñëw, parce que loolu alxuraan a koy leeral quoi. Ñoom dañuy ñëw yem ci aaya bi nga xam ne moom mooy wax: innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu. Mu ne li ñuy wax xamr ak maysir ak ansaab, xamr mooy comme li ñuy wax psychotrope yi, maysir mooy lépp loo xam ne dafa dugg ci wàllu comme carte, comme li ñuy wax pari, carte xaalis.
Expert ak yooyu.
Waa, xeet yooyu yëpp ci biiram lay dugg. Ba tey waaw, loolu sax dina ci am solo waxtaan wi. Yooyu yëpp ci biir loolu lay dugg, ak li nga xam ne mooy comme xeetu xàmb yi ak xeetu xoy yi nga xam ne suñu mbokku séeréer yi dinañ koy def. Yàlla mu ne loolu rijs la, maanaam loolu lu bon la, ci jëfu seytaane la. Mu ne léegi moytandiku leen ko. Su ñu ne léegi moytandiku leen ko, ñu ne maanaam loolu mooy tere ne kon dafa xaraam. Ma leen déedéet, moytandiku leen ko ak dafa xaraam du benn.
Maanaam moytandiku leen ko, mën naa cee déggee booy naan bañal màndi ba daanu ba doo xam foo nekk.
Non, bàyyil ma ñëw sax, bàyyil ma ñëw. Mu ne moytandiku leen ko. Bi ñu waxee am ñu ñëw ne baatu ijtinaab nangam, may leen Yàlla wax na ci alquran: yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azanni. E yéen ñi gëm, moytandiku leen bërig njort. May leen, est-ce que dafa tax nit mën a wax ne bërig njort dafa xaraam? May leen déedéet, bërig njort nekkul loo xam ne lu xaraam la. May leen alquran soo ca demee ba tey surat 4 verset 43, Yàlla wax ne comme yow xeet gi ngay wax ni, ñu wax ne ay yéen ñi gëm, bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba nga xam ne du ngeen xam lu ngeen di wax. Bu leen jege julli nga te fekk ngeen màndi ba du ngeen xam lu ngeen di wax. May leen Yàlla li mu jàngale, njàngale moomu xikma la. Nga xam ne nit ki su fekkee ne da ngay bañ a naan ci diggante julli yi di màndi, Nit ki noonu lay def ba far dem moom ca boppam, ba far dem moom ca boppam, ba far bàyyi ko. Ndax su fekkee da ngay wax na su ma naanee waxtu julli su jotee mën na maa fekk ma màndi, kon naa bàyyi ba julli li may julli ba noppi. Soo ko defee su yàggee mën nga faa jaaree maam bàyyi ko ca boppam. Waaye lépp loo xam ne ci misaal day muurum xel, loolu xamr la. Xamr nag Yàlla lim ci wax dane, ndax dafa wax lor ya ca nekk ba noppi, wax li nga xam ne moo nekk gàllankoor ya ca nekk ba noppi nañu ndax du ngeen ko moytandiku. Li ñuy wax nii nag Alxuraan la, def nañ ci ay vidéo, référence yëpp mu ngi fa, ku fa dem di ko mën a gisal sa bopp.
Loolu leer na. Ma laaj la ñaari question moo ma dese parce que temps bi jeex na. Mballu ci góor ak jigéen dafa xaraam wala dafa dagan?
Non, mballu xam nga, gis naa sa ñoo xam ne dañuy indi benn aaya, wax naa ci ay weer ci ginnaaw. Gis naa ñuy indi benn aaya boo xam ne ñaari aaya la sax yu nekk ci.
Mooy ñu amul xam-xam rek, ñooñ la rek, ñooñu sonnal.
Non, maanaam dañuy ñëw ci suratu Muminuun, aaya 5 ak ba aaya 5 ba aaya 7, li Yàlla di wax ne walladina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun. Yàlla wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm, mu ne bokk na ca gaa yi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy lu dul ci seeni soxna wala koo xam ne seen ndeyjoor a ko moom. Mu ne ñooñu ñoom kenn du leen yedd. Mu ne nag waaye ku sàkku lu nekk ci ginnaaw loola, mu ne ñiy def loolu ñooñu ñooy ñi jéggi dayoo. May leen foofu li fa Yàlla di définir mooy li ñuy wax njaalo ca boppam. Njaalo mooy dem ci ku dul sa soxna. Ñu ne nag léegi Yàlla su waxee fa man ibtaga wara zalika, mballu ca lay dugg, ku sàkku li ca ginnaaw loolu. May li ca ginnaaw loolu noo koy sàkku? Mballu moom yow mi koy def yow sa bopp la de.
Maanaam mballu daal amul fenn fu ko Yàlla xaraamale.
Non, maa ngi seen baat yi sax amul ci Alxuraan.
Yàlla na la Yàlla fay.
Non, non, non.
Non, non, Yàlla na la Yàlla fay ci wax dëgg, parce que su ma jeeg yi ma am man ma xam leen nii.
Waaw.
Ah, boo ko xaraamaloon dina métti de. Maanaam
nañ wuti, kon nañ wuti borom kër.
Ah oustaz, mballoo gën a sedd borom kër. Gars yi yor
Non, maanaam dafa am yu bari yuñ lay wax. Li may wax nii dafa
dañuy napp rek oustaz. Yow xoolal, yow mën nga ma aaye njaalo ba pare aaye ma mballu tamay yëg-yëg.
Non, xam nga sax damay ni wax na leen, Yàlla li muy tere même ba ca njaalo, atte yi nga xam ne moom la Yàlla di tëral ci diine, maa ngi leen liy dox diggante nit ak nit la. Njaalo diggante nit ak nit la.
Oustaz, ñuy baal, xaaral ma leeral mballu ba pare ñu jàll ci njaalo, moom ci laay ñëw nii. Maanaam mballu ci Alquran bi ñu Yàlla jox moom gisoo fenn fu mu xaraamee.
Non, amu fa, amu, non, baat ba sax newu fa.
Merci beaucoup. Et ëhlu mballu mania ak mballu woman yi, dee leen mballu nice, mais ngeen
Non, c'est grave.
Ngeen wut jëkkër moo gën. Oustaz Cheikh Mbacke Sakho, borom xam-xam bu mag bi mu jëddi bi nekk ci
Non, man du ma oustaz la, man du ma wax ne oustaz la quoi. Man Cheikh Mbacke
Yow da nga dul moromi oustaz sax. Ku la fi wooyee oustaz ma pantre kat ko dóor ko ba mu nooy. Yow doo oustaz, yow mu jaddit nga, yow mu jaddit nga. Xam nga mu jaddit, man maa la ko tuddee mu jaddit force. Yow mu jaddit nga. Léegi oustaz Modou Fall, Mouhamed Mbaye, oustaz yi ci télé yi sonnal neen ñu ne boo amee jëkkër ba tas, boo amee jëkkër ba tas, boo demee njaalo ji den lay suul ba sa yaram bi des sa bopp bi. Oh oustaz, ñu jël xeer di la ko jam, di la ko jam, di la ko jam ba nga dee. Su dee góor nga, nga dem am jabar tàggoog moom njaalo ji, oustaz, ñu sulati la ba sa bopp bi feeñ, jëlati xeer di la ko jam, di la ko jam ba nga dee. Ñu ne bu fekkee ne nag ci sa biir néegi sëy nga ko def, ñu rey la nga dee. Diina ju métti. Oustaz, lii dëgg la ci Alquran wala fen la? Du dëgg ci Alquran? Dimbale ñu.
Non, loolu du dëgg ci Alxuraan.
Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, laa ilaha illallah. Man jàppoon naa ne maa nga baax ya man.
Non, xam nga loolu, Déglu naa fi benn oustaz sax, nit ñu bari yónnee nañ ma vidéo.
Modou Fall la ak Mouhamed Mbaye ak Pape Hann.
Non, te fekk man def naa ci ay vidéo bu yàgg. Xam nga, man damay wax benn affaire bu yomb. Non, xaaral, xaaral, damay wax benn affaire bu yomb.
Hey.
Damay wax ne lépp lu may wax, maanaam ñoom ñooñu, ku ci jàpp ne xam na dara, na dem fii ci télé boobu RDV, ñu organiser débat bi.
Ah, duñ kaay ma wax la nag, kaay nag, gis nga yow nag, mën ngaa fecc rek nga ne na Yàlla tëgg sabar. Fii ku fi ñemee jàkkaarloog yow.
Non, non, damay wax rek.
Non, may wax ak yow de, nandite bi yow xam nga ma, man ku ñemee toog, maanaam ku ñemee nga toog nii, maanaam oustaz Mohamed Mbaye toog nga toog, may laajte ñuy tontu, kenn ñemewu ko ci réew mi. Maa ngi défier ñëpp, ku ko ñeme message ma 78 471 57 01, ma organiser débat bi. Yéen sunni yi ci Omar Sall ak ñëpp, yéen ku ñeme Cheikh Mbacke Sakho rek ci waxtaanee alquran, ñëwal, man ma organiser débat bi ci TikTok bi. 4 heures de temps, ku ne wax 10 minutes jox sa morom. Ma organiser docteur Ahmed Lo ak Cheikh Baye, Modou Fall, Mohamed Mbaye, Iran Ndaw, Taïb Socé, Alioune Sall, yéen ñëpp ku ñeme Cheikh Mbacke Sakho ci wax waxi Yàlla ak yonantu rek, leeral jaam ñi, man je suis ouvert.
Non, non, non,
mais organiser débat bi mu doon làmb national.
Non, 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 mais maanaam par exemple sujet yi ngay wax fii, yi may presque yi nga fi laaj nii, rawatina bi nga mujjee laaj xeet yi nii, maanaam yii amu ci kenn ci ñoom ku la mën a indil. Non, non, wax xaaral ma ñëw. Amu ci kenn ci ñoom ku la mën a indil benn aaya bu koy jàngale. Te dama lay wax sax, gis nga mbir mi, lu doy waar sax moo ci am.
Ay Sakho, yaa wóor, yaa am, yaa xam alquran. Billaay, yaa wóor.
Mbir mi
Sama xol baa ngi mel ni wanagi mbott.
Maanaam mbir mi lu doy waar sax moo ci am.
Mbir man comme li ñu wax ne ku am
Li nga laaj nii, li nga laaj mooy li ñuy wax lapidation, mooy li tubaab di wax lapidation. Sànq maa ngi gis am kuy laaj mballu mooy lan ci tubaab. Loolu mooy li ñuy wax masturbation. Maanaam lapidation mooy li ñuy wax rajmu, di rayub gëtën. Mooy noonu nga ko misaalee, gas nit ki ba mu des lii, ñu jël ay xeer di ko sànni. Lii xanaa ku am sax xel war nga xam ne lii Yàlla du ko jàngale.
Ma yaa xam mi ngi daw, oustaz yow Cheikh Mbacke sax.
Dama lay wax, soo demee ci alxuraan, Yàlla tàqalewul ñaar yi.
Ban ak ban?
Nii fornication ak adultère, mooy loolu ñuy wax ñoom njaalo ak sangewu. Maanaam ci misaal, ñu ne ku amul soxna wala ku mësul am soxna su njaaloo, 100 yar mooy àtteem. Ku mës a am soxna su njaaloo, dañ koy rey reyu gëtën. Loolu saxul.
Ah.
Njaalo képp moo am, njaalo képp moo am. Te njaalo mooy aaya yi ma la wax sànq bu nekk surat 23 verset 5 ba verset 7. Mooy ku dem
Alquran nga ne suura fan?
Surat 23 aaya 5 ba aaya 7, muy surat Muminuun.
Yaa mokkal alquran ba mokkal nombre yi, continuer sax. Réew mi amoo fi bang maas fii, déedéet.
Maanaam soo ci demee, Yàlla ci lay définir lan mooy njaalo ci boppam.
Mooy ko définir?
Dane walladina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun. Yàlla dafay wax ne gaa yi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy lu dul ci seeni soxna wala koo xam ne seen ndeyjoor ak moom, mu ne ñooñu kenn du leen yedd. Mooy koo xam ne dafay yem ci lim moom, mu ne kooku kenn du ko yedd. Waaye nag képp koo xam ne dangaa sàkku lu nekk ci ginnaaw loolu, mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo jéggi dayoo. Njaalo moomu nag benn àtte moo ci am. Li Yàlla wax ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Njaalokat bu góor beeg bu jigéen bi, nañu leen caw ñoom ñaar ku ci ne 100 yar. Te damay ni wax ne leen àtte boobu sax na ko Yàlla jàngalee day wane suñ borom ni mu bëggee sutura.
Dëgg la.
Da ngay ñëw fii suñ société, nga gis nit ñi di wax ne dañuy topp kaa di wutal luññutu ay mbiru nit, di ko teg ci place publique bi ngir rek xaawi sutura ay doomu aadama. May leen Yàlla mi bind nit ñi tam moom leen ak suturaam gu yaatu googu da ko wane sax ba ci àtte boobu.
Ndax su fekkee day wax ne ay nit suñu njaaloo ñu cay laaj ñeenti seede, may leen kon xanaa ca mbedd ma lañ koy defe. Ndax may leen léegi su fekkee ne ñaari nit da nga leen di gis ñuy njaaloo, yow benn nit soo ko gisee ñëw nettali ko, dañ lay caw 80 yar.
Hey.
Su fekkee ne ñaari nit ñoo ko ñëw fekkee ñu jàkkaarloo yéen ngeen di ko def, ñu génn wax ko, ñoom ñaar ku ne 80 yar. Su fekkee ne ñetti nit ñoo ko gis génn nettali ko, ñoom ñetti ñooñu ku ne 80 yar. Loolu 240 la, te yéen ñaar su ngeen ci doon dóor 200 képp la ñuy dóor, ku ne 100 mu jeex. Kon Yàlla kon suturaam gi lu yaatu la, li mu bëgg
Mais léegi su fekkee ne fekkewuma ko, mais vidéo la, ma gis affaire bi di dugg di génn, vidéo bi tas ba million nit gis ko, loolu njaalo la wala du njaalo?
Ma non, xam nga njaalo moom gis nañ ko gisuñ ko, njaalo la.
Waaw, non.
Njaalo moom soo ko dee def.
Non, question bi mooy.
Waaw.
Tey bu fekkee ne man ak jigéen ñoo nekk ci néeg di soq suñu mari ŋàññi, ñuy vidéo wante, yaa ne ma rafetal ko, moo tax du ma mën a wax kattan. Mari ŋàññi laay wax. Léegi ñu vidéo wante ba pare, kenn fekkewu. Mais vidéo ba tas, nit ñi gis nii kur gi di dugg ci gënn gi di génn, ñëpp gis ko ba mu passé ñeenti nit, den may àtte njaalo wala duñ ma àtte?
Ma xam nga njaalo moom su amee ay seede, su fekkee ne ci misaal da nga koo def vidéo ko tasaare ko, yow yaa wut, yow yaa maye say seede.
Téléphone bi réer wala nit jël ko sàcc ko, mais du man maa ko tasaare.
Non.
Mais bi mu tasaaroo nag, gis neen Ali Ndiaye di dugg ci Kumba Jóob, Ali Ndiaye génn dugg, ñëpp gis ko, mu passé 40 nit, 1 million personne. Vidéo bi du man maa ko tasaare, suma téléphone moo réer, wala dama dem ci defarkat bi manduwut, wala dama ko doon yónnee ka ma séqaloon njaalo, ma jaawale mu dugg ci groupe famille, waaye daal tasaaroo na te du suma sago. Den may àtte àtte njaalo ndax nit ñi gis neen ko, wala duñ ma àtte njaalo?
Waaw, non, lu mën a xew, xam nga njaalo dafa am lu am, maanaam jëmmi njaalo moom mooy jëf ja moo tudd njaalo.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy jëf ja. Léegi nag lay tax ñu teg la àtte mooy mu am ñeenti seede. Ñeenti seede yooyu nag, nu mu seede woo rek seede la, ndax seede moom mooy ku gis.
Yaa am xam-xam.
Non, xam nga seede moom nu mu seede woo rek seede la. Léegi nag ma ñëw ci benn mbir, mooy li nga doon laaj léegi. Est-ce que xam nga ne rajmu alxuraan ba mu daj amu ci?
Ma ba ma yéen nandi tey, rajmu mooy Jigéen ju am, xaaral ma expliquer su ma naan tey.
Lapidation.
Jigéen ju amoon jëkkër wala am jëkkër, góor gu amoon jabar wala am jabar, dem sëy ku mu takkul. Boroom xam-xam yenn yi ñu doon tuddee boroom xam te xamuñ dara, den wax ñu ne den leen war a suul ba seen bopp yi feeñ, ñu di leen sànni xeer. Boroom xam-xam bii mu jaddidu jamono ji, Cheikh Mbacke Sakho, mu ne loolu du dëgg, amul ci alquran, Yàlla waxu ko, jàngale wuñ ko. Ku la ko mënti wax ci àddina mënta indi dalil ci alquran ne lii la Yàlla wax.
Non, mënta nekk. Te ma wax la lu garaaw, lu xoromu loo xam ne comme yow yaay sëriñu nante yi, xam naa sa taalibe nante yi loolu dina leen arrangé.
Ah, yow daal fii daal yaa fi ne.
Te ña koy jàngale Gis nga ñay jàngale àtte boobu.
yaay sëriñam.
Mooy li nga wax léegi, ku amoon soxna njaalo nañ ko war a def.
Waaw.
Soo demee ci téere ku ñuy wax Ibnu Maaja, ci téere sunniti laa lay wax de. Bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw.
Ma ko yow lay
Non, bàyyil ma ñëw rek, bàyyil ma ñëw.
Ibnu
Soo demee téere ci ki ñuy wax Ibnu Maaja.
Ibnu Maaja.
Hadis 2020. Dafa indi benn nettali wax ne, ñu ne ku ñuy wax Ndey Aïcha moo ko nettali, ñu ne mu ne dafa wax ne bi yonent bi wàccee liggéey ba ñu nekk ci yittewoo denc ko, fa nga xam ne fa lañ dencoon aaya bu doon jàngale àtte boobu ngay wax.
Na fexe ba bu mu wax bëyee ko lekk. Continue.
Ah kay, non, pareegul. Ba pare léegi aaya bi nga xam ne moo doon jàngale àtte bi nga wax, ak beneen affaire boo xam ne xam naa yow sa mbokk nante yi dana leen neex.
Mooy ban si?
Li ñuy wax nàmpal mag.
Oh.
Ñu ne loolu duñ ko wax de, loolu duñ ko jàngale, parce que dañuy wax ne dafa am benn aaya boo xam ne da doon jàngale li ñuy wax rajmu ak nàmpal mag.
Ñu ne benn aaya la. Nàmpal mag mooy góor goo xam ne magum jëmm la ak jigéen joo xam ne magum jëmm la. Ñu ne ku jigéen ki su bëggee ku góor ki xaraam ko, da koy nàmpal 10 yoon. Xam nga caaxaan mënta weesu loolu. Te léegi xoolal benn mbir. Yow nga nekk xale, ñu naan góor ñi jigéen ñi waruñoo jaxasoo. Nga dem ba doon mag, ñu ne la léegi soo bëggee.
Mais oustaz, Ibnu Maaja bëri na caaxaan de. Maanaam ay ku ma nàmpal 10 yoon, oustaz. Ibnu continuer, Ibnu Maaja mu ne nag ma maanaam par exemple tey.
Waaw.
Yaa Awa Jéey ma ci TFM, ma bëgg mu xaraam. Damay def 10 yoon.
waaw. Waaw, mu na.
Oustaz. Heure rox dama koy matt ba mu dagg.
Léegi mu ne, maanaam loolu ñuy wax, loolu mooy nàmpal mag, da koy nàmpal 10 yoon. Ñu ne léegi nag aaya bi nga xam ne moo doon jàngale loolu. Ñu ne aaya bi ko doon jàngale, bi yonent bi wàccee liggéey bañ nekk ci toppatoo pour di ko denc, ab bëy moo dugg ca néeg ba lekk fa aaya ba newoon.
Mais oustaz, maa ngi ree, mais ça c'est grave, hein.
Non, très grave, parce que day wane ne, parce que li muy jàngale
Alquran dafa manqué quand même.
Dafa manqué, loolu lay jàngale.
Alquran dafa manqué.
Ah.
Ba pare nan la ñuy amee diine joo xam ne waxi Yàlla béyee ko lekk? Mais oustaz, Ibnu Maaja mi tam duñ ko jàpp dóor ko?
Ah, ci kutubu sitta yi la bokk de.
Ibnu Maaja mi ëpp na nit de.
Ah, ci maam ci kutubu sitta yi, xam nga waa ahlu sunna dañoo am juróom benn téere. Seen juróom benn téere yooyu, Ibnu Maaja ci téere yooyu la bokk.
Ah, Ibnu Maaja mi nag, Ibnu Maaja mi moom.
Léegi nag ñoom nag dañuy wax ne léegi àtte boobu, aaya ba dañ ko folli, waaye àtte bi dafa des. May leen loolu wérul. Ndax ma ne leen
Ibnu Maaja moom moo rey nit ñi, moom moo ko kii, mu ne fi mu ko teg.
Maanaam ci ab xadis képp lañ sukkandiku di rey ay nit de.
Non, même ma leeral li naan di tey, maanaam ñun ñi am jabar ba pare di njaalo ak yéen ñi am jëkkër di njaalo, maanaam rey bi ñu islam rey, Ibnu Maaja moo ko bind.
Ah, islam reyu leen de, sunnisme moo leen rey.
Non, maa ngi ñëw. Ibnu Maaja moo ne benn fi ko Yàlla waxoon, béy moo duggoon néeg ay sa lekk aay bi mu dem, mais béy baa ñu sauvé, oustaz.
Mooy béy baa ñu sauvé.
Maanaam man bis ni ki tey joxe naa ndigal ñu rey béy saraxe. Te
Non, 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 mais problème fi mu nekk, parce que léegi ñoom dañ ne bëy bi moo lekk aaya bi, ñoom ñu ngi raj mu ay nit ba tey, mais nàmpal mag moom ñoom kenn royu ko, lu tax duñ ko roy?
Ay waay waay waay, mais li garaaw ci wax ji mooy bu dee dëgg la bëy a lekk, kon ñu ngi manquil alquran te Yàlla ne ma.
Bu baax, bu baax.
Mais lii c'est grave, hein.
Non, maanaam loolu ñu ci bari nag, dama lay wax benn affaire. Gis nga fi mu toll nii, même ñiy wax ci télé yi ak rajo yi fii, ñu ci bari lañ jàng ci téere fiq yi rek la ñuy wax.
Ah, mooy ustaas yi ñi amul xam-xam yow.
Maanaam loolu, maanaam suñ demoon gëstul seen bopp, dinañ xam ne loolu saxul. Dafa am benn aaya bu ma leen di indil bu nekk sootu Furxaan. Dama leen wax ne aaya boobu doy na sëkk pour ngeen xam ne loolu ngeen di wax ku sangewu mooy li ñuy wax adultère, loolu saxul. Aaya boo xam ne dafa indi ñetti mbir. Walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun. Nga xam ne koo xam ne day woo ku dut Yàlla, ak koo xam ne day rey bakkan boo xam ne dafa xaraam ci moom lu dul ci dëgg, ak koo xam ne dafa njaalo. May leen njaalo képp mooy li nga xam ne moom mooy li Yàlla jàngale. Moo xam am nga jëkkër, moo xam amoo jëkkër, moo xam amoon nga jabar, moo xam amoo woon jabar, benn boobu rek.
Problème yaa ngi door de. Benn jigéen dafa woo benn góor na ko: "Kaay ma nàmpal la ndax nga xaraam ma, parce que foo ma fekk naan ma dama lay takk."
Ah, mu ngi noonu ah.
Ibnu Maaja moom, Ibnu man Ibnu Maaja, Ibnu Maaja.
Hadis 2020, hadis 2020, kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Kenn ku ci ne mën na ko vérifier.
Dama dégg ci sa wax nga ne mujaddid mooy beesal diine. Xanaa diine day màggat bañ koy beesal?
Non, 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 loolu sax.
Ah, boobu feebari jàngoro sufiyanke yi moo la daloon.
Ah non, boobu non, xam nga ci loolu laa juddu, ci laa màgg, loolu laa jàng.
Ay tarixa yi yu kenn xamut.
Waaw, loolu.
Feebar boobu moo la daloon, man maa ko dégg.
Nga naan waaw, mu jaddit day ñëw par 100 at day beesal.
Mais loolu la ñuy jàngaloo na, mais loolu moom du alxuraan quoi.
Ci réer googu leen la yaroon.
Waaw, du alxuraan de moom Yàlla jàngale.
Gëm kenn naan moo jiite tarixa bi, ñu naan doom yaa ko doon nag yu kenn xamul yooyu rek.
Non, loolu du diine. Diine moom amul loolu. Diine daal, diine Yàlla moom benn kilifa la am te Yàlla la. Maanaam nit ñi suñ ko xamee, dama lay wax benn affaire bu yomb boo xam ne ñi lay seetaan ñëpp mën nañ ko bàyyi xel xam ko. Nit ñi ku ci bëgg a noppalu, demal nga gëstul sa, demal nga liiral sa bopp alxuraan ci langue bi nga dégg. Lépp lu la waay wax, laaj ko preuve bi, nga xoolal ko sa bopp. Diine Yàlla ku ci yeewu di nga xam ne jàmm ak noflaay fa la dëkk. Te su boobaa di nga am jàmm ak noflaay, incha Allah.